Bu ñëwoon fii du ma ne ko lii ngay wax.
Mais Kenn waxanteetu Waaye comme Wax na ko, mais comme dem na ba nga xamante ni nii, gis nga nit ki am na fenn foo xamante ni nii daw du ragal de maytu ngir ñu dugal la ci kàmbala, parce que réew mi foofu la toll.
Bambaly noonu, Kéba Seck noonu. Mais Padros moom invité des artistes.
Padros, c'est très normal fi mu nekk nii mu def petit à petit ci famille li nga xamante ni moo def Faramareen. Comme dem nañ ba am constat boobu, te Padros mi nga xamante ni amul jotu doomu aadama sax bay jaxase li nga xamante ni moo di doomu aadama, bu ñu demee ba di ko adressé de tous les noms, il n'a qu'à mu daal di recaser li nga xamante ne moo di boppam, toog jàpp ñàmburam. Keneen ku nga xamante ni da ngay ñëw ci famille Faramareen, parce que nag ne am na loo xam ne dafa sensible, nga bañ leen a may buntu boobu, nga def sa liggéey ni nga ko waree, ndaxte ñëpp ko bëgg, ñëpp ko teg fenn fii. Am na leen loo xamante ni du nekk ci sama carrière, sama départ ba fii ma toll di nangu kenn di ko dugal sama carrière, ma koy nangu. Kon dem na ba commencé def nañ constat yooyu rek, tey accusé nañ lu mel noonu rek, man je préfère me retirer ci lépp li nga xamante ne takk na li nga xamante ne mooy pour l'instant.
Mais Jimbori, Libre nga invité ku la neex.
Am nga ci droit, kenn waxanteetu ko, wax naa la ko, moom soo gisee wax na ko, nee na moom libre na daal di invité ku ko neex, ndaxte nekkul fi pour benn personne. Padros valable pour tout le monde. Kon dem nañ ba li nga xamante ni teg nañ ay accusation, am nañ benn constat bii, taxaw nañ, soupçonné nañ ko ci benn affaire bi, bu doon may moom mu génn ale boobu. Waaw, dina ko gën a sauver li nga xamante ni tey moo di carrière am. Man xam naa li ma lay wax, Sénégalais bu ñu la soupçonné même dina leen jaral ñu teg piège ci ñi ma ko sañ a wax, ci ñi koy def. Je précise bien mes mots.
Mais est-ce que Wally Est-ce que bu dee Wally da ko cee mere, war na ko ci mere?
Mali Wally du dox ci détail.
Def ko mere.
Wally.
Man maa ko laaj personnellement, parce que entretien maa ko def ak moom. Ma ne ko gis naa la, gisatuma la ci seen Wally, te dama la daan gis ci seen Wally nga koy présenté. Gëj naa la ci gis. C'est quoi le problème? Wally daf la mere ou pas? Mais Jimbori, laaj bi moom mooy Wally bu doon dafa mere ki nga xam ne moo di Padros ci révélation yi muy def ci famille bi, est-ce que Wally il a le droit mere ko ci loolu? Parce que Padros, il n'a fait que son rôle.
Non, xam nga musique ak famille du benn, du dëgg. Xoola, léeg-léeg gars yi dañuy jaawale musique ak famille. Tey jii musique moo nekk affaire boo xam ne dafa am coowu boppam. Xam nga musique dafa am coowu boppam. Léegi su fekkente ne yow ku am lu muy def rek ci yow lay ñëw wax ko, yaa ngi dégg? Nga dem ba nit ñi di ko seetlu, xam nga loolu moom, loolu bu xoola loolu, même boo ko laajul moom mënoon na ko laaj boppam génn ci loolu. Xam nga moom ni muy doxee, moom moo la ko gën a xam. Parce que yow dem nga ba ñëw di ko laaj nit ki, la fait que nga koy laaj boppam, moom moo la gën a xam boppam.
Dëgg la.
Te xam na lan la def ba bokk ci game bi, bub su mun ko jël teg ko foofu mu ko teg. Du dëgg? Li ko mayoon ba ñu jël ko foofu, est-ce que biñ koy jël ñun xamoon nañ ko? Kenn xamu ko woon. Du dëgg? Léegi li ko mayoon ba ñu xam ko, est-ce que loolu mënu ko continuer? Parce que animateur ak animatrice, nday ji seex nga war a tëddee quoi, njaaxanaay ba pare. Animatrice, musicien, xanaa am la su normal su fekkente ne dañoo jote, animatrice wala animateur ñoo leen war a jubóole. Ñooñu ñooy xool musiciens yi fu ñu toll, lu ci nekk ñoom ñoo koy gën a xam ñëpp. Kon ñooñu ñoo leen war a jubóole, parce que ñi bokk teenay laxasoo buum. Mais léegi léegi ngay gis rek animateur boo xam ne wala animatrice, xuloo am, nga gis muy gën a ruux, di gën di jaxase.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais man loolu gisuma loolu daal.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord, jërëjëf. Merci beaucoup Djimbori, merci beaucoup Adji Mass. Ñu ngi encouragé bu baax a baax notre frère Padros Mbaye, il est en train de faire des choses importantes foofee ca ITV.
Vraiment.
Et puis ci paysage médiatique bi Mi ngi def lu am solo ci
accéléré.
Dama feebar
liggéey bi, di def des choses importantes.
Boo feebaree nga
Padros, on t'encourage et ñu ngi lay féliciter bu baax a baax ci liggéey bi. Alors ñu wax ci beneen cas bi, moom mooy actrice bi di Badiane, nekkoon ci Café Avec, nekk ci série Dina ma neex. Ñu gis ko mu def benn sortie, nee na moom du mës a jouer rôle am jëkkër. Loolu nag, Adji Mass.
Parce que kilifa la.
Mais ñi nekk ci cinéma bi nee nañ loolu teg ko fenn.
Ah, parce que kilifa la, parce que mi ngi li nga xamante ni moo di borom këram.
Mais ñi fi am borom kër.
Macha Allah, déglu ma expliqué la rek.
Waaw.
Dafa wax li nga xamante ne nii moom la yëg. Te bàjjan nit ku baax la. Kooku moom mooy goro ki nga xamante ni moo di Caane Fay. Caane Fay.
Ñëpp a baax.
Tubaarikàlla, mbay jëy faye bàyyam sëñ sëñ biram gay kiwe yaay awa jaañ jaxeere bàyyi mangan boobu yorob sumba jun. Bàjjan tey mënta am, macha Allah, nit ku baax, kilifa gu toll noonu, bàjjan di référence, di nit ku baax, joué li mu joué ci rôle yi, joué ci théâtre fi mu fi joué ba yegg si fii. Elle a parfaitement raison. Man je suis entièrement d'accord avec bàjjan, parce que nag wax dëgg Yàlla, ku am goro bu toll ni Caane Fay, kon defe naa ne jur nga doom ju toll ni Caane Fay. Macha Allah, nit ku yiw la, ndax nit ki sens bu baax la xoolee, ndax sens bu baax bi ma xoolee weesuwul. Macha Allah, Mu dem yor ki nga xamante ni moo di borom këram, nit ku baax. Tey sédd kooku ba ni rôle li nga xamante ni nii moom moo di jëkkër, buñ ko joxee du ko joué, am na ci droit. Kooku kon mi ngi sàmm njabootam, mi ngi sàmm li nga xamante ni moo di boppam, mi ngi sàmm digganteem ak borom këram. Macha Allah, naw naa ko ci lool. Man mii di wax ak yow, su ma nekkoon ci théâtre, am na rôle yoo xam ne bu ma ko joué loolu duma ko joué. Ma def naa fi ay séries yu dul jeex, def naa fi Ménage à trois, def naa fi My Life. Dugg leen YouTube vérifier li may wax, parce que déjà man duma waxoon, macha Allah. Mais am na rôle yoo xamante ne bu fa yegsee man duma ko joué, parce que yaa ngi koy wax léegi tout à l'heure, nit ki ni mu waxee mel noonu, ni mu jëfee la mel. Yaa ngi dégg? Te léegi nit ñi dañoo jaawale li nga xamante ni moo di cinéma ak li nga xamante ni moo di sa vie personnelle.
Bàyyil, yaa ngi dégg kii, baax na rek.
Ah.
Baax na rek.
Man xam nga dama feebar tey.
Yaa ngi dégg kii, da nga ko ci moom de, yaa ngi dégg kii bëri na, wax nga 15, yaa ngi dégg.
Waaw, dem naa ba nopp ko, moo tax dama ko nopp temps yi, moo tax ma koy tàppas.
Di man de du ma nopp avant ndaare.
Yaa ay waay, baal ki ngay xas waay.
Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Yaa ngi dégg?
Ah, yemal fële.
Yaa ngi dégg
Yaa ngi dégg Jimbori, ku nekk moom di nga wax.
Moo tax nga jël ndaare, sa xol la la fay.
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñoo ngi dégg.
Avant ndaare.
Ñoo ngi dégg, waaw.
Ah, man bàyyi naa waxal.
Yaa ngi dégg, ñëwal.
Na def, gis nga li muy def, yaa ngi dégg.
Yaa ngi dégg, bàyyi ko. Ay waay lii.
Tubaarikàlla kon.
Waaw.
C'est que bu ma nee tubaarikàlla day ngéwale te dañ Tubaarikàlla.
Waaw, tubaarikàllaal boobu sax laa bëgg.
Ko bàyyi, yaa ngi
Maire baa ngi nii, nee na du jouer rôle ju góor mukk. Gars yi nag dégg maa rôle góor, rôle boo xam ne da ciy am jëkkër. Nit ñi nag nee nañ Maire bi daa fiir wala du professionnel ci milieu cinématographie.
Wax na dëgg. Bu ko waxati.
Parce que cinématographie bu ñu waxee amal rôle jëkkër. Mais loolu dara.
Loolu Professionnel am moo tax képp kuy jouer li nga xamante ni moo di film, bëgg film bi def it, boo ci boo jee bàjjen mu daal di dem, parce que macha Allah marqué nañ li nga xamante ni moo di empreinte am, te doo tudd théâtre Sénégal fi mu ne te doo ci boole ki nga xamante ni moo di bàjjenam. Dafa wax loo xamante ni moom la sentir, dafa wax ni loo xamante ni moom la bëgg. Elle a parfaitement raison.
Est-ce que lii Producteur duñ ko commencé daw?
Kenn du ko daw. Tey lañ koy nit ñi di gën a bëgg. Nañ arrêté. Man am na rôle yoo xam ne ba ma ko doon joué loolu dama ko joué.
Comme yoon loolu.
Man xam naa ko. Tey ba ma ko doon proposé, lu série bi riche riche, lu ma ci mën a am ampleur, lu ma ci mën a am succès et tout, du ma ko joué.
Bu la joxoon rôle taxawaalukat, doo ko joué?
Du ma ko joué.
Lu tax?
Dara, du ma ko joué.
Xanaa jubluwoo ci yeete, jublu gi moo ci am solo, n'est-ce pas?
Yeete bi kenn waxanteetu.
Yow mi def aar, ah.
Waaw.
Jublu ji moo ci am solo. Ajuloo woo bi ñu koy jox rôle góor jigéen, mu wër ku ko joué am ko, lu mu ci mujj ne moom moo ko joué, parce que li mu ci jublu mooy jàngale.
C'est que xam nga tay jii nii koo wax rek dañ naan la théâtre kat la, daa aay.
Waaw.
Xam nga lu tax? Parce que théâtre, art dafa nef. Mais gis nga théâtre, ma wax la benn affaire. Xoola, da nga ko daan jàng. Ñun ñi dañ daan nekk ci école ba jàng théâtre, téye caaya, dem ba aay, te duñu génn, duñ génn télé. Da nga daan jouer cassette, mu def un an cassette bi doogu génn, 2 ans cassette bi génn. Mais théâtre yii léegi dafa yomb trop pour nit aay ci. Gis nga rôle, yaa ngi dégg, la Lamine Ndiaye bi ñëw fii joué na, moo njëkk a joué théâtre góor jigéen. Te bi mu paree dafa simmi rôle bi teg nee. Gis nga théâtre bu la yeete rek taxee jóg. Amul lii laa joué wala lee laa joué. Yaa ngi dégg? Léegi nag théâtre Sénégal, xam nga lan lay demee, lan lay demee, lan lay demee? Kenn ku si nekk tur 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 mooy joué théâtre yi léegi, mais du aay.
Bu leen ma rey waay, waaw. Dëgg la de.
Naa dugal diw, naa dugal Jimbori ak Aji Maas, parce que ñokk nañ topp kaa bëri nañ coow, bëri nañ coow, bu ma defee dinañ leen vie.
Parce que bëggante nañ te dañuy
Vie la ñuy jouer théâtre, mais théâtre yi jouer tuñ leen comme niñ leen daan jouer. Ay vie la ñuy wut.
Booy buzz lañ ci bëgg rek.
Waaw, buzz, mais xoola théâtre nga jouer ko normal laa wax de. Xoola boo ko dee seet nii, xoola lu doy waar la. Tey jii boo demoon ci théâtre tey ngay wax diw ak diw, boo génnee ma jaaga teg ko nee, yaa ngi dégg, ma jaaga. Yaa ngi dégg.
Ah, sama nijaay ngay wax de.
Comprendre nga li ma la wax?
Daa ko ne xëy mi ci àll bi ci gaawaan.
Xoola li mu joué ci ay théâtre ak li mu présenté ci ay film yoo xam ne nii yu am solo la. Mais foo koy teg tey jii boo toogee naan dama ay théâtre Sénégal, dama fi def lii, boo tey jii ñoom ma jaaga bu ñu génnee yow ñu tegal la ma jaaga kese, lan ngay wax? Lan ngay wax ak yi mu joué, ni mu amee solo ak ni mu mënee joué? Ba tey jii day ànd ak booy yi di joué, di leen fekk si ñoom li ñuy joué, di leen si battre.
Di jouer,
Père Lamine gisoo ko fu théâtre bu jóg ñu dugal ko si. Est-ce que ñoom waruñu woon am ku mën Père Lamine ba Père Lamine di toog? Amuñu ko. Théâtre léegi amatul. Da ngay toog nii xeesal ba mel ni golo gu ngas rek, sa kii rafet wala nga am xas, ay xastante la ñuy def. Ki dàq xas moo gën a aay. Loolu du théâtre.
Ku gën a ñaaw làmmiñ.
Ku gën a ñaaw làmb vulgaire rek, yow théâtre kan nga, da ngaa aay.
Mais moom, est-ce que am na droit wax loolu en tant que comédienne?
Non, loolu ma wax la dara loolu.
du ma jouer rôle Rôle bu ñu takkalee.
Non, moom na ñaan Na ñaan scénario bàjjan bari rek.
rôle jëkkër quoi. Ah, sinon dina kii de, waaw.
Ah, moom moo te loolu boo ko xasee wax da ngay limiter sa carrière. Xam nga mun nga wax loolu, benn scénario ya couple am ñu war ci fay 1 milliard.
Yàq.
Looy wax, xoola scénario bu scénario dafa gisul scénario bu am xaalis rek. Bu mu joué Jabar, waxuma la jabar, mais jëkkër sax da koy doon boo ko defee xaalis.
Jëkkër.
Loolu laa lay wax nii. Day wax rek.
Kii namul xaalis.
Day wax rek.
Namul xaalis.
Si titit, mais xam nga kii émission bi ci man la koy def, man émission bi du man. Xam nga nam na xaar xam nga kaa ma wax la dara, nit ba muy dee.
Chéri Thiané rek mën na la Chéri Thiané Faye rek mën na la jënd.
Aji Maas Aji Maas, ma wax la dara, dimbalil nit ñi. Koo fi wax, koo fi wax, xoola nekk yone Xoola yi ngay wax nii amul saas.
Ay ma bàyyi émission bi.
Nekk yonent bi rek mooy moom mooy li rëy. Benn nit rëyul ay lii laak ay caane fay ak demba fay, yooyu yëpp nekk nit ku baax a ko gën.
Dëgg la.
Comprendre ngi li mu la wax? Waaw, maay doomu diw, doomu diw ràkkal la, fexeel bay diw ràkkal xar ya lañ koy jox. Yi ngay lim nii amul benn sens. Comprendre ngi li mu la wax? Waaw, xoolal li ñu lay wax, théâtre la ba pare liggéey. Ma wax la dara, fii ba nit di dugg si biir suuf da ngaa war a liggéey. Ma wax la loolu. Du noonu. Mais ay kantaan diw nammul xaalis, ku nammul xaalis dafa am.
Dëgg la de.
Xaalis liñ ci liggéey dafa tuuti te ñu ko bëgg a bëri. Bu ñu sonal kan moo bëggul xaalis?
Jërëjëf.
Bu ñu waxee rek muy wax ak kanamam gi mel ni naajo.
Ah, ay waay, ay waay, ay ajja.
kii dafa soof.
Jërëjëf.
Ay waay, ajja.
Bàyyi gi ma jërëjëf.
Waaye man moom far bu rëy laay génnal, da koy dóor ba mu tëdd.
Nga ni?
Kan gaynde?
Sama far bi toll na ni grand théâtre.
Moo.
Kooku dalay dóor benn arrêt rek nga kaaw six fois.
Yow xamoo ma, xool nga ma nii man.
Jimbori ñoo ñu may ko fii ci plateau bi.
Kan laay mayal man? Yow xam nga nit buy xaru du xool ci lu muy dal, da nga bëgg ku la jeexali.
D'accord.
Parce que avant ndaare bi moo la mitti.
Ay man avant ndaare bi.
Yow am sa gàcce ba pare bëgg ma cee laafaale lu leer la.
D'accord, nañu kon ne topp kaay parce que li ñu jotee ci ay cas bareetul te waxtu
Non, Tické Lawbe si boppam liñ ko def nanguwuma.
Ah, sixième.
Waaw, non, Tické dafa waroon jël troisième place Maam Ndiaye. Maam Ndiaye bi nga xam ni day wax, day wax ba sonn di yuut lekk gi, yaa ngi dégg.
Xam nga waroon jël Laaj ma ko waroon jël daal.
Di périer.